Dal leen ak jàmm. Nu daal di àddu nag si kii di Moustapha Mamba Guirassy, moom mi nga xam ne nag moo daal di def lu rëy, te ku def lu rëy am lu rëy. Moom nag moo daal di boot kii di président Ousmane Sonko ngir nag yóbbu ko mu doon président bu Sénégal, mën nañ ko waxe noonu. Vidéo tay bi si loolu la ñuy àddu: kan mooy Moustapha Mamba Guirassy ak jëf ji nga xam ne def na ko, lan la ko mën a jural? Boot bi mu boot président Ousmane Sonko ngir nag mu yóbbu ay dossier am fële sa Conseil constitutionnel ngir nag nekk président bu Sénégal. Moom Moustapha Mamba Guirassy, jëf ji mu def, ana lan la ko mën a jural? Moom mi nga xam ne sax nag turam moom gëj nañ ko dégg ak partem bi nga xam ne nag moo di parti TET. Waaye nag xam nañ ne du yàgg dara parti bi mooy nekk parti bi nga xam ne nag mooy ëpp lu ñu tudd fii ci Sénégal, ndax kat nag ci di président Ousmane Sonko moom, ku laale ci ay mbiram rek, say mbir moom day tàkk ba faaw. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen teewlu ko, gën si am ay leerlu ak ay jàngat yi nga xam ne di ngeen ko ci am. Mbir mu ni mel, ana lan moo ko waral? Jaa ngeen jëf.
Lettre bi parti SET la, muy Sénégal en tête, maanaam mooy parti Moustapha Mamba Guirassy, moom moo investir candidature président Ousmane Sonko. Ci tënk rek, loolu la lettre bi wane. Maanaam comme parti Pastef dañ koo tas, mën na dem ci élection yi, parti bi mooy yanu candidature président Ousmane Sonko, comme ni ko Macky Sall defee woon 2012. Demewul woon ci parti APR, parti modèle bu Ibrahima Sall la demee woon, comme ni ko Idrissa Seck defee woon 2007, comme ni ko nuñ koy waxeeti, Djibo Leyti Ka defe woon en 98. Kon parti bi ñuy wax SET, muy Sénégal en tête, di parti wu Moustapha Mamba Guirassy, mooy investir candidature président Ousmane Sonko. Yàlla na jàmm yàgg, billaahi. Xoolal parti bi, kenn xamu ko woon de, ñu si ëpp bokk, sorry, ñu si ëpp xamuñu ko woon, waaye semaine bii bu fekkee xibaar bi wér na, maanaam dina nekk parti bi ñu gën a tudd ci Sénégal. Mbirum président Sonko moo barkeel. Ku ko laal baax, kum laal nga baax, ku ko bañ bon, kum bañ nga bon. Wallahi, yal na ko Yàlla doolu jàmm. Route vers la victoire. Waaw, waajal la 30 rek. Gul mooy waxuñu ni moom mooy nekk candidat Pastef, déedéet, dañ ni ci turu parti bi, maanaam récépissé wu parti SET, récépissé wu parti Moustapha Mamba Guirassy, moom la président Ousmane Sonko présenté fële ca Conseil constitutionnel, ndax foofu kenn mënu faa dem te yóbbuwoo benn parti wala boog yeneen charte yi moom yitteeluñu, ndax képp ku bokkul ci parti mënuñu la investir. Da ngay bokk ci parti wala ngay candidat indépendant wala coalition des partis politiques yanu la. Léegi nag président Sonko daa tànn récépissé wu parti B, ndax ñun amatuñu récépissé. Mi ngi mel ni bu élection présidentielle bu nekkoon ab dëkk, ñu ne oto ban fa waroon a yóbbu muy oto Pastef, Macky Sall yàq na ko, mooy dissoudre na ko, kon dañuy jël beneen oto pour mën a dem ci dëkk booba. Kon loolu mooy parti bii moo investir candidature président Sonko, mooy président Sonko récépissé wu parti Moustapha Mamba Guirassy lay demee, comme ni ko Macky Sall defee woon en 2012. Demeewul woon ak récépissé wu parti APR, non, non, récépissé wu parti modèle bu Ibrahima Sall la demee woon. Candidat élection yi di ñëw, récépissé wu parti SET la président Ousmane Sonko di demee. Kon du demee Pastef. Xam naa bu fekkee leerul rek nga duggaat ñu leeralal la.
Ñu siyaar bu baax, ndeysaan, macha Allah. Kii logo parti bi dafa rafet sax, logo bi dafa rafet sax. Moustapha Guirassy, Bamba Guirassy, patriote la de. Defoon na fi ay jamono soog bu métti rek, ndeysaan. Daan woon na benn camion ci 4x4 bi, yaakaar naa airbag moo ko sauvé woon sax. Sinon bu doon airbag kay, ba mu defee soog sax kay, Yàlla xam ne jamono yi ragal naa ne fàtt nañu ay mbiram. Waaye gisee de, fekk booba deseen na Sénégal njëriñ lu bëree bëri lu mu leen war a apporter.
Gis nga mbiri suñu borom, Yàlla xam ne ko, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam te lii mu def Yàlla na ci jëlee ndam jaay Muhammad. Wala ñu bokk ab teen rek ñoo la wax sooy.
Waaye dama bëgg su élection yi accès, incha Allahu rabbi, ak jàmm ak salaam, nañu ko utiliser. Bu benn patriote nangu benn waaye ñëw ci sa koñ naan dafay dajale mbooloo di wax. Déedéet, na boo yëpp dajaloo sonkorisé, sonkorisé, sonkorisé ba yow li ngay wax sax nit ñi duñ am temps bi pour déglu la sax. Bu ñu am temps bi kii, xam nga gars yi li muy wax moom rek moo koy dégg, moom sax du ko dégg ndax mayuñu ko sax mu kalkin wala nit ñi joxuñu ko sax temps. Boo yaa ngi ci ginnaaw di ko waaw sonkorisé, di ko sonkorisé, di ko sonkorisé ba moom sax ndeysaan dafa mujj afale. Mu ngi continuer di wax mais dafa afale te li muy wax du am benn impact ndax du am benn njariñ. Lii moo baax, lii moom sincèrement parler c'est normal.
Xam nga Sénégal li fi am amul fenn ak Sëñ Bamba, fenn fenn ci man réew, man réew amu ko. Xam gis nga réew yi meloon nii sax léegi, maanaam seen askan, seen njiit, maanaam jël détour retourné ba jëlaat beneen voie. Mooy ban voie? Muy développer sa réew, parce que gis nañ monde bi yëpp ni muy doxee quoi. Ngir Sénégal rek la des, Sénégal kese ak tuuti ci Côte d'Ivoire, dégg nga, parce que li ñuy def Sénégal yi ñi mun ko def Ivoiriens yi, waaye lii am Sénégal fii dong dong la am. Ay nit ñuy bëtt frontière yi di daw ndax lan? Wax seen xalaat. Ay nit yi jaati gi ci daw ndax lan? Ah, gëm seen bopp. Ay nit yi dee ci mbedd mi, ay nit yu jàpp di tëj ci kaso bi ndax lan? Ànduma ci li gouvernement bi di def kese. Loolu kese leen fa yóbbu de. Moom daal nañ xam ne ci Sonko, Ousmane Sonko nga bokk rek, te xamuñu ne maanaam wala Ahmed, xamuñu ne ah li ñu def noonu, ñun ñëpp ay sénégalais lan. Kii jàpp di yóbbu, kii ñu jàpp di yóbbu, ñëpp ay sénégalais lan. Te attention, buñ xalaatee ne Senghor ñam ko daan defloo mënatuñ ko tey, Abdou Diouf ñam ko daan defloo mënatuñ ko, Abdoulaye Wade ñam daan yónni ñuy jàppe ji mënatuñ ko tey. War nañoo xam ne Macky Sall mii foofu la jëm, si ñoom la jëm, parce que day wàcc, Yàllaa ko fi teg, mais du ko du fi sax. Yooyu itam dañ ko du sóor, dañ ko sóoraale. Waaye da nga fu ñu jàpp jël ak fetal di ko wuruk, wala ñu koy football, wala ñu koy mbéj ci ko yow koo xam ne soo ne ko jugal mu jóg topp la, soo ne ko boote say loxo mu boot ko nga takk, bu la neexee nga takk yóbbu, jëru dóor, jëru ko di nga bind sa page Facebook ne lii jaaxal na ma, wala nga laajte ñu jàpp la. Man doo ko mun maa bind ci page Facebook sax, man ay ree la ma def. Man page Facebook moom mënu ma ciy bind, man dama ko amul sax, waaw. Ah, mais dara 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 yow daal, maanaam agresseur ba dem Mbuur wala Saly wala fenn ruq boobu noonu, dem jël xare laa mi jàmbur, teg leen ay goon, jël xare laa mi jàmbur yi, moom mi ngi si jàmm. Wala sax ka fekk nit ñi ne ca kaw ga, comme man fa ma dëkk, kàmbur yore leen, jël seeni xar yóbbu, moom kooku daal ma nga si jàmm. Waaye ki nga xam ne day wax dong du anduma ci lii képp, nga xam ne tey ji même buñ la woowoon sax mën nañ laa ñëw ne la li nga wax ni du wax, boo liggéey bu ko waxati, bàyyi la nga dem. Waaye mën nañ la ca tëj 9 mois, génne la, bàyyi la nga dem. Ah. Sëñ bi, da nga naan yow ni nga amee jàmm mooy Ousmane Sonko mu ne ci kaso bi kay. Yow loolu nga war a wax, da ngaa juum de. Boo nee Sénégal rek da ngay juum quoi. Waaw, boo nee Ousmane Sonko mu ne ci kaso bi moo tax ma am jàmm, man yaa ko mel ne yow dinaa d'accord ak yow. Mais bu fekkee ne loolu la may jàmm, yaa ko mel ne yow, léegi mu xañ leen jàmm. Léegi seen jàmm yooyu ngeen ñàkk ko de, seen jàmm yooyu ngeen am lu ngeen ci man bay woon ngeen def ko ci. Yéen fi mu toll nii, fi ngeen toll mooy fi ngeen waroon a toll mooy rafetal ak réccu fu ngeen waroon a toll, parce que Yàlla wan na leen boppam. Ba ne Ousmane Sonko gisu leen ko, mu wan leen boppam, gisu leen ko. Yàlla bu la wane boppam gisoo ko, moom bu ñëwee ko yatam, moom bu ñëwee ko yatam, moom bu ñëwee day dóor moom, baal ma amul dara. Waaye nag booy généralisé moom naan Sénégal li tax mu am jàmm, da nga naan yow li tax nga am jàmm parce que toog muy dox ak sàcc alalu jàmbur du mujj fenn nag, ak saaga nit du mujj fenn, yooyu yëpp ak yomb yooyu noonu. Maanaam ñooñu la Ousmane Sonko jàkkaarloo, ñooñu mënuñoo bëgg Sonko. Ñooñu moom en tant que Sonko ngi ci kaso bi, ñu ne bëri di fecc, dugg ci groupe yi di ko saaga ba pare jaar ci bureau ministre yi ñu ngi fi. Xam nga am na ñoo xam ne si moom na ma Yàlla baal, waaye ñii retraité bari na de. Bu Sonko toogee da ngay gis borom 30 ans yoo xam ne day retraité, parce que bu fekkee da nga am 20 ans di bëgg lu yomb ba am ci 10 ans da nga cay chronique. Sénégal bari na ci ñu bëree bari ñoo xam dañoo chronique ci bëgg lu yomb, chronique. Bu nit ku dëggu yooyu bi si demee ba yor réew mi nag, bu boobaa moom Ku amul jom booy woon nga toogee, te xam naa ne bari na ñoo xam ne moom jom zéro,